دعاة رب السماء، يا من صنعتم في الأرض نورا، يا قلوبا فيها الوفاء، بشراكم اليوم سرورا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la. Tey nag ñu ngi dellusiwaat ci tomb bi nga xamante ni moom lañ nekkoon doon ci waxtaan, te mooy tomb fikru, te muy xalaat ci maanaam jëfi sunu borom yi subhaanahu wa taala, te mu fees dell ci àdduna. Nga xamante ni lépp loo xool, lépp loo dégg, lépp loo gis ak lu mën a doon, sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko bind. Sunu borom nag jege na lool jaam ñi, waaye nag li tax maanaam mënuñoo gis loolu moom mooy taq gi nga xamante ni xol daf koo taq. Loolu tax sax sunu borom di wax ci alquran ne wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Sunu borom nee na ñaata kaawteef ak i kiimtaan moom laa def ci diggante asamaan ak suuf, ngeen koy romb gauche ak droite, te maanaam sax du ngeen ci xalaat, du ngeen ci seetantal. Yàlla sax dem na bay wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sunu borom neen seen buumi xol yi sax Yàlla nee na maa ko gën a jege fi mu toll nii. Léegi nag jege googu nga xamante ni sunu borom jege na ko jaam bi, te jaam bi moom mënta gis sax maanaam jëfi sunu borom yi. Maanaam am na ñoo xam bu ñu xoolee li Yàlla bind, maanaam leen lañ ciy gis nii. Waaw, am na ñoo xam fi ne bu ñu xoolee li sunu borom bind nii, maanaam fi ne leen lañ ciy gis nii. Am na koo xamante ne moom bu xoolee li sunu borom bind dana ci gis kàttanam ak iraadam ak maanaam léppam dana ko ci gis, dana gis jëfi sunu borom. Maanaam waxuñu nga gis jëmmi sunu borom, waaye nga gis jëfi sunu borom subhaanahu wa taala. Kon moo tax sunu borom di woote nag di wax ne allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ngeen di xalaat maanaam ci bu ngeen toogee, maanaam di tudd sunu borom, di xalaat, di def fikru ci li Yàlla bind lépp. Ndax borom xel yooyu noonu la suñu borom di waxal ci alquran, loolu danañ ci ñëw. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala wax ne nag kon dinaa leen won samay kaawteef ak samay kiimtaan ba ci seen jëmm yi, sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim xataa yatabayyana lahumu annahu alxaq, ba ngeen xam ne Yàlla kat moom mooy dëgg, moom mooy alxaq. Su ko defee nag loolu bokk na ci li nga xamante ni niñ koy waxee rek dina dimbali jaam bi mu mën a gën a gis jëfi sunu borom, mooy mu xool ni sunu borom subhaanahu wa taala bindee jëmmam ji. Waaw, ndax lu doy waar la, lu yéeme la. Jaam bi sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi jëf ci jëmmam ay mbir yoo xamante ni moom ci jëmmi boppam sax yëgu ko, te bu neexoon suñu borom mu def ko muy loo xamante ni day diis gann ci yow, nga di ko yëg jamono bu ne, waaye su boobaa dana metti lool ci yow. Waaye sunu borom daal di lay maanaam woyofalal mbir yëpp, nga xam yow doo ci yëg dara. Ndax saa soo xamante ni lekk nga fintuun yi, boo xasee ba lekk rek, maanaam fi ne ñam bu xasee ba dugg ci sa biir, yow pare nga ci fintuun yi. Sunu borom nag moom moo koy lijjanti ci biir foofu noonu. Moo tax kon jaam bi yooyu yëpp mu doon mbir yoo xam nag da cee war a xalaat, di ci fikru. Bu ko defee nag loolu mooy tax imaanam di gën a dëgër fi sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne ki nga xamante ni dafa sukkandiku def fikru ba ak ngëmam dëgër ci sunu borom subhaanahu wa taala, bokkut ak ki nga xamante ni dafa dégg ñu ne Yàlla am na rek mu ne am na. Loolu baax na, nga dégg ñu ne Yàlla am na rek, judd rek ñu ne Yàlla am na, nga wax koy ah Yàlla am na, ok daal di wéy ci loolu. Ngëm googu noonu baax na, waaye nag am na beneen bu ko gën a dëgër, mooy yow yëmoo ci loolu, waaye nag danga maanaam def say fikru di xalaat ci li Yàlla bind ba am ci yaqiin, xaqul yaqiin gu wér péng ci ne Yàlla am na. Nga xam te mboolem jaam ñëpp bu ñu wëlbatiku woon wax ne maanaam Yàlla amut, ñëpp weddi ne doo ko, yow su boobaa fi ne yow doo ko weddi, ndax yow da ngaa am lu la wér. Waaw, da nga caa am lu la wér péng ne Yàlla moom ko am la. Bu ko defee nag loolu li tax jaam bi mën cee am, li tax jaam bi mën a am loolu mooy nag muy xalaat ci li Yàlla sunu borom bind. Moo tax fikru googu noonu maanaam mutasawifuuna yi dañuy digal seeni taalibe ñuy def loolu, def fikru, di def ta'ammul. Ndax noonu ko sell kiy waxee, maanaam Yàlla lim bind lépp maanaam dafa jël lépp dugal ko ci. Waaw, nga xam loo xool rek sunu borom jël na lépp daal di ko ciy dugal fi mu toll nii. Daal di wax ne nag loolu lu jafee xam la. Waaw, lu jafee xam la. Bu ko defee nag daal di wax ne nag kon léegi murit bi dafay def fikru, di def ta'ammul.
Daa di wax ne sax te amul sax moo gën a jafe. Nga xam yoon la woo xam dañ ciy jaarale murit bi ba mu dem ba am te amul gu wér péng, ok, ba man ko nii. Waaw, waaye nag léegi bu ko defee fikru nag maanaam day doon bunt boo xamante ni bu ci nit ki jaaree rek maanaam dafay daal di am solo lool, yomb lool ci mbir yi. Waaye nag buñ nee xalaat, nit ku ne jaam bi dafay xalaat ci lu ko neex. Waaw, ok, buñ nee xalaat loolu leer nañ ko ba tàyyi, buñ nee xalaat rek nit ku ne yow da ngay xalaat lu la neex, déedéet. Waaye nag suñ borom xalaat moom moo ko tëral ne bu ngeen di xalaat, xalaat leen fii nii. Waaw, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Nga xam yow da ngay xalaat ci li Yàlla bind, mooy asamaan si, suuf si, ni ko Yàlla bindee, yow ci foofu ngay xalaat jëmale. Bu ko defee tamit di xalaat yow sa jëmm ji ni ko sunu borom bindee ak ni mu ruufalee sa cër yi, nga xalaat yow tamit foofu daal di jëmale foofu noonu. Xalaat ci mbindeef yi, waaw, ñi ngay gis ñëpp ngay xalaat di xool jëfi sunu borom, kàttanam, coobareem, nga xam ne lii kenn mënu koo bind, kenn mënu koo def ku dul aji kawe ci subhaanahu wa taala. Bu ko defee ne yow foofu ngay sukkandiku, di fi sukkandiku ba dem am imaan gu dëgër péng ci sa yow, xam ne nga xam yow da ngay am ngëm goo xam da nga koy téye ci sa biir, nga xam du yem ak yeneen ngëm yi ci des nii fi mu toll nii amatu naas di am nii. Kon yooyu noonu nag dafa am solo nit ki di ci xalaat. Bu ko defee bu ñu nee xalaat nag bokk na ci nit ki boo ko ubbilee buntu yenn yi moom moo ko yeggalee boppam fi mu toll nii. Su ko defee nag kon léegi suñ borom daa waxoon ne maanaam la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakin akthara nnaasi laa yaalamun. Suñ borom waxoon na ne sax asamaan si ni mu ko bindee suuf si moo gën a yéeme. Daal di waxaat ci beneen aaya ne a antumu ashaddu xalqan ami samaa, ndax yéen yéene ñi gën a yéeme ab bind. Waaye tiiwul ñu fekk doomu aadama muy ko yéeme ci bind nii. Waaw, ñu fekk doomu aadama muy ko yéeme ci ab bind, nga xam te doomu aadama bu ñu ko doon jàngat di ko jàngat nii, maanaam léppam ñu di ko jàngat di ko jàngat ba àdduna di tukki, maanaam duñ ko mas a jeexal nii. Doomu aadama mii képp rek ñu ko doon jàngat fi mu toll nii ni ko Yàlla bindee, maanaam ba àdduna di jeex duñ ko mas a jeexal. Ndax loolu fi mu toll nii ba àdduna sosoo ba léegi ñaata borom xam-xam ñoo fi jaar, te ku ci nekk fi mu toll nii feeñal na ay xam-xam ak i gëstu yoo xamante ni def na ko ci doomu aadama ak ni ko sunu borom bindee. Nga xamante ni ba jamono jii ñu toll nii ak yeneen xam-xam Yàlla feeñal lépp ci àdduna ba tey fi mu toll nii sax am na yoo xam tëna maanaam gëstukat yi, nga xam te am na yoo xam sax leeragu leen fi mu toll nii. Nga xam toujours dañuy dox di gën di gëstu, toujours di dox di gën di gëstu, di gën a feeñ yeneen yeneen di feeñ, yeneen ñu koy gis di gis yeneen. Loolu mooy Yàlla ak doomu aadama dañoo yëmut. Ndax doomu aadama ay waxam mën nga koo jàngat ba jeexal ko, ay jëfam mën nga koo jàngat ba jeexal ko. Sunu borom nag melul noonu. Yàlla du xilaafin lil bariyatin, ku wuute la ak mbindeef yi ci lépp nag, ci léppam, ay jëfam, ay waxam, meloom, lépp dafa wuute ak mbindeef yi. Jëf Yàlla yooyu nag kenn mënu koo jeexal. Moo tax sunu borom di wax ci alxuraan ne qul law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al baxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Yàlla nee na bu fekkoon ne da ngeen di bind waxi sunu borom yooyu noonu, bu fekkoon da ngeen koy bind, nga xamante ni ñu soppi maanaam garab yeeg yëpp ñu def leen ay xalima nii, bu ko defee nag maanaam géej ñi ñu soppi leen ay daa, ngeen di bindi kalimaat maanaam baati waxi suñu borom yooyu noonu di ko bind, su boobaa du ngeen ko jeexal. Même buñ ci dooloo ay géej gi ci géej sax du ngeen ko mën a jeexal. Waaw, nga xam ci yow li ngay gis lépp sunu borom la, waxi sunu borom la, fi ne dara génnul waxi sunu borom. Mboolem li xew ci àdduna ak loolu lu mu mën a doon ak fu mu mën a jugee ak ci nu mu mën a xewee, loolu génnul waxi sunu borom. Suñu borom wax na ko ba yàgg. Nga xamante ni ngelawul kàddam fi mu toll nii moo amal lépp, li ngay xool, li ngay li ngay dégg, li ngay gis lépp moo ko amal nii. Nga xamante ni nag léegi ci ñun la mbir yi yàgg nii, maanaam tey fi mu toll nii suba am lu xew, ginnaaw suba am lu xew, ginnaawaati suba am lu xew, fekk yooyu Yàlla wax na ko ba pare, da ko wax bu yàgg. Waaye ci ñun ñii la mbir yi di am ay jamono, di am ay maanaam ay temps yu muy am, ndax loolu ñun ci la Yàlla daf ñoo tënk ci yooyu noonu. Ndax temps ak jamono fi mu toll nii adduna bi moo ñu tënk. Waaw, loolu moom moo ñu tënk ñun ñi doomu aadama yi, waaye Yàlla loolu daf ci tënkuwut nii. Moo tax léegi nag yooyu tekku ne dañuy dem ba comme niñ koy waxee ñu bis sàngam kat maanaam ci la suñu borom di bind li xew ci at mi yëpp, dëgg la. Waaye nag taxul ne day Yàlla day xaar ba année sàngam mu daal di defal ne maanaam année bii lii moo ci xew nii, déedéet. Yàlla lépp wax na ko, Lépp wax na ko, maanaam bind na lépp, tëral ko ca nam war a amee. Ñun nag ñuy dox nag, mbir yi di am ci ñun, di leer ci ñun. Moo tax yooyu yëpp buñ la ko waxee rek ay déggin la nii. Waaw, buñ la ko waxee rek ay déggin la. Waaw, Yàlla moom bam ne kun fa yakun, maanaam kun rek lépp am na. Bu ko defee fa yakun nga noonu ko seet ki waxee, fa yakun nga fi ne moo nekk rek, bii nekk garab, bii nekk ay lii, ay montagne, lii nekk ay jant, lii nekk ay suuf, lii nekk lii, lii nekk lii, nekk lii. Waaye lépp am na ca nam ko waxee woon. Su ko defee nag kon léegi ñu dikk nag ci jàngat li nga xamante ni moom mooy xol. Xam dañoo jàngatoon ci ay jataay, jàngatoon nañ ni sunu borom subhaanahu wa taala di jëfee ci jaam bi ci li nga xamante ni moom mooy ay bëtam, ni nga xamante noonu la ko suñu borom di jëfee foofu ci ay seconde yu ndaw ba doomu aadama mën a gis mbir, mën koo xam, mën koo xàmmee, mën koo ràññee. Bu ko defee loolu ñu waxtaanoon ci tamit li nga xam moom mooy nopp. Kon bu ko defee dana baax lool ci waxtaan ci yeneen yi nga xamante ni maanaam suñu borom bind na ko ci doomu aadama te muy nekk lu am solo. Bu ko defee boo xamee loolu rek diñ ci mën di fikku, di ci mën di xalaat, maanaam di gis jëfi suñu borom foofu noonu. Kon ñu dikk ci waxtaan li nga xamante ni moom mooy indi li nga xamante ni moom mooy xol. Bu ko defee maanaam xol muy lu am solo ci doomu aadama. Maanaam xol bi ni nga xamante ni noonu lay doxee, ndax suñu borom day wax ci alxuraan ne wa ja'alna lakum as-sam'a wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun. Sunu borom nee na ñun ñoo leen defal li nga xamante ni moom mooy ak dégg, waaye tamit ñoo leen defal li nga xamante ni moom mooy ak gis, ñoo leen defal tamit li nga xamante ni mooy xol. Nee na ndax lan moo tax ma def yooyu? Suñu borom nee na la'allakum tashkurun, ngir rek ngeen sant ko nii. Waaw, moo tax suñu borom day wax ci alxuraan, moo tax jaam bi saa soo xamante ni maanaam topp na saytaane, maanaam su boobaa suñu borom daf ko yeddaat ci alxuraan, wax na afatattaxidunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa li zalimina badalan. Suñu borom nee na li ngeen weccoo loolu maanaam dafay lu ñàkk solo, lu doyadi, ndax da ngeen dem ci saytaan di ko jàpp, maanaam di ànd ak moom, def ko ay kilifa, muy seen kilifa, bàyyi ma fi man Yàlla mi nga xam man maa aji kawe ji subhaanahu wa taala, man mi nga xam man maa leen bind, defal leen dégg gi nga xam moo tax ngeen di dégg, defal leen li nga xam mooy ay bët ngeen mën di ci gis, defal leen li nga xamante ni mooy ay xol ngeen mën di ci xalaat, maa mën di ci bëgg tamit mboole ci. Ndax nga xamante ni fi mu toll léegi yooyu la suñ borom defal, suñ borom ne defuma ko ngir lan, la'allakum tashkurun, ngir rek ngeen sant ma man fi mu toll nii. Waaye fi mu toll nii nekkul ne dafa mëntoon a ñàkk nii, maanaam xol bi la suñ borom defal nii, ak gis gim la defal nii, ak dégg gim la defal nii, nekkul ne maanaam force la dafay la waroon am nii ci yow. Comme niñ bindee doomu aadama nii, yow da nga xam ne lii maanaam force la ci waroon am daal. Waaw, fi mu toll loolu noonu maanaam suñ borom da koo soob mu def ko ci. Am na ku judd suñ borom xañ koy bët am ko, am ku judd sunu borom maanaam téye xol bi fi mu toll nii mu am jafe-jafe lool, am koo xam dafa judd fi mu toll nii maanaam suñ borom xañ ko ak dégg nii amu ko nii. Kon yooyu yëpp suñ borom bu ko dajalee ci yow, suñ borom nee na dama koo def rek la'allakum tashkurun. Te waxtaan nañ bu baax ci yi nga xamante ni noonu nga xamante ni suñ borom tamit noonu lay tuddee ci alxuraan ay mbir ci jamono yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na fi, suñu borom doon wàcc alxuraan ci moom, muy tuddu mbir yoo xamante ni su ko tuddee maam jamono bi ñu koy wax ak maam boobu nit ñi xamutoon lan lay wax nii. Waaye bi ñu demee ba jamono ji, dañuy dem ba ci jamono ji science découvrir yooyu yëpp fekk maanaam suñu borom waxoon na ko ci alxuraan tamit boole ci. Waaw, kon yooyu yëpp ay mbir yoo xamante ni loolu lépp doomu aadama ngir mu xalaat la, ngir mu xalaat, ndax Yàlla def yëpp fi mu toll ngir doomu aadama bi rek mën cee gindiku, mën cee xame boromam subhaanahu wa taala. Moo tax science sax dañ koy maanaam da nga ko nit ki da ko war a jëfandikoo rek ngir gis ci kawteef fi sunu borom. Waaw, ndax am na ci yoo xamante ni mu ngi noonu daal. Kon suñ borom nee na kon la'allakum tashkurun, mu daal di wax ne sax la in shakartum la azidannakum, nee na bu ngeen sante sax ma daal di leen di dolli nii. Waaye nag loolu mooy maanaam bu ngeen sante mooy maanaam ma dolli leen. Waaye nag ci wet gi dafa teg ab yar daan ne nag, waaye nag wala in kafartum inna adabi la shadid, bu ngeen weddee rek yar baa ngi nii, inna adabi la shadid. Moo tax kon loolu lépp jaam bi daf ko war a gis di ci xalaat boromam subhaanahu wa taala. Kon léegi xol bi nga xamante ni moom la ko sunu borom subhaanahu wa taala jox, nan lay fonctionner, nan lay doxee, loolu da nga ko war a xalaat nii, ndax xol dafay maanaam benn organe bu am solo ci.
Ci li nga xamante ni moom mooy jëmmi doomu aadama nii. Benn organe la bu am solo ci jëmmi doomu aadama, nga xamante ni suñu borom da koo bind, placé ko fi nga xamante ni moom mooy sab dënd, bu xaw a jéng tuuti jëm ci li nga xamante ni moom mooy si côté kii bi, maanaam càmmoñ bi. Nga xam léegi mbir la mu am solo moo xamante ni doomu aadama war naa xool mbir moom ni muy doxee nii. Ba ko defee loolu dina tax maanaam mu gën a gis foofu noonu li nga xamante ni moom mooy sunu borom ni muy jëfee ci moom. Waaw, ndax alxuraan ci jëmmi boppam, maanaam da ngay dem ci moom mu tudd ay mbir nga xamante ni am gi xol am solo ak jaam bi ni mu ko war a fonkee, ni mu war a fonkee xolam, ni mu ko war a saytoo, xool li ciy dugg dafa am solo. Dafa am solo de, ndax da ngay dem ci alxuraan fekk yu bëree bëri fi ne alxuraan daf koy tudd, maanaam su ko tuddee daf koy moomale xol. Loolu dinañ ci ñëw. Moo tax dem na ci alxuraan ba nga xamante ni fi ne yu bëree bëri bu ko waxee ci lu baax nii, lu baax nii, lu baax dafa ne xol moo ko moom. Lu bon lu ci bëree bëri suñu borom ba ko waxee ci alxuraan dafa ne xol la, moom moo ko moom. Kon xol boobu ndax jaam bi kon war naa taxaw rek bàyyi ko noonu daal, maanaam bañ koo saytu, bañ a xool li ciy dugg. Ah, yooyu yi fi mu doon doomu aadama bi war koo sàggane nii. Sab xol lu am solo la, bu ko sàggane mukk. Xoolal li nga ciy bëgg, xoolal li ciy dugg. Waaw, lépp loo ciy bëgg rek xoolal lan la. Waaw, moo tax kon suñu borom sax day wax ne sax am na ñoo xam ñàkk gi ñàkk maanaam xol boobu noonu. Moo tax suñu borom di wax ne ñi nga xamante ni gëmuñu ko, nga xamante ni ñoom dañoo weddi suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom day wax ne lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum aadaanun la yasma'uuna biha. Suñu borom nee na ñi nga xamante ni dañ koo weddi, dañ koo gëmut, suñ borom nee na lahum qulubun la yafqahuuna biha, suñ borom nee na ñoom amuñu sax ay xol. Waaw, nga xamante ni sax suñ borom dafa aj loolu ci xol, daal ñu ko gëmul sax, lahum qulubun la yafqahuna biha, amuñu xol yoo xamante ni dañ ciy déggee, amuñu xol yoo xam dañuy comprendre waxi suñu borom subhaanahu wa taala, amuñuy xol yuy yëg, amuñu xol yuy gis. Wa lahum qulubun la yafqahuna biha, waaye nag wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha, seen bët yi tamit gisut. Wa lahum aadaanun la yasma'una biha, seen nopp yi tamit déggut. Waaw, déggut de, ndax nit mën nay xool di gis te gisut, mën nay dégg di déglu te déggut nii. Ah ok, moo tax suñu borom ne lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum aadaanun la yasma'una biha. Waaye nag loolu kon bu suñ borom waxee daal ni ñii amuñuy xol, amuñuy nopp, amuñuy bët yu ñuy gisee, jaam bi nga xam ne dafa xaw a am xelam dafa gàtt, dana day xool nit ki gis ko mu yori xolam daal di bëgg daal. Ndax léegi tey fi mu toll nii masalan tey ñenn ñi nga xamante ni ay yéefar lañ, tubaab yi nga xam ne xëy na am na ci ñoo xam ay yéefar lañ, nga xam gëmuñu suñu borom nii, da ngay fekk ci ñoom ñuy jëf-jëf yoo xamante ni da nga leen di xool, ñu ngi seen bët di gis, waaw nga di ko gis nii carrément, ñu ngi seen nopp tamit ngay wax ak ñoom ñuy dégg, ñu ngi seen xol di bëgg, waaw ñu ngi seeni xel di xalaat. Kon suñu borom bu waxee loolu, ndax kon léegi xol bii nii nekk ci ñun moom lay waxal, ndax kon xel mii muy àqlu saani bii ndax moom la suñu borom di waxal, ndax bët yii maanaam nekk ci ñun moom la suñu borom di waxal, ndax nopp yii nekk ci ñun moom la suñu borom subhaanahu wa taala di waxal. Moo tax kon léegi bu ñu xoolee aaya bii nii jàngat ko nii, kon dañuy gis ne léegi suñu borom xol bi muy wax ak xel mi muy wax maanaam ak bët yi muy wax yan bët la, ndax bët yi la, déedéet du bët yi. Moo tax fi ne boo demee ci alxuraan sax da ngay fekkaat yeneen barab nga xam ne suñu borom sax maanaam fi ne dafay wax ne ki nga xamante ni zikrullahi sax daf ko të, nga xam du tudd suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi dafay wax ne amma dawaamu dhikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al murid yukthiru. Nee na li nga xamante ni jaam bi moom lay def li ci ëpp solo, murid bi li muy def li ci ëpp solo maanaam nga xam moo gën a kawee ci loolu, nee na mooy zikrullahi. Waaw, moo tax fi mu toll nii suñu borom di wax ci alxuraan ne xol ki nga xam moo mën a zikrullahi, ki ko mën a am zikrullahi, ki ko mën a def mooy fàttaliku googu zikrullahi, ki ko mën mooy ki amee ab xol. Kon dañuy dégg ne daanaka fi mu toll nii ku mënul zikrullahi rek sax xol am na problème. Waaw, moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun. Moo tax yu bëri suñu borom bu koy alxuraan rek day wax ne xol la, xol la de. Bu dee yu bon yi fi bu ko waxee danaan xol la, waaw, bu dee yu baax yi mu ne xol.
Kon ba ci zikrullahi sax, ki nga xamante ni maanaam mënu ko, kooko xolam am na problème. Moo tax suñu wax ne inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun. Kon dikrullahi, koo gis mu man ko, koo gis mu di ko def, kooko ab xolam moom moo jekk. Waaye ki nga xamante ni di ko def mënu ko, kooku ab xolam moo am problème. Moo tax suñu mën wax sax ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Na ngeen fàttali, ndax fàttalikat dafay jariñ ki nga xamante ni dafa gëm sunu borom subhaanahu wa taala. Kon xol bi Yàlla wax ne maanaam ñi nga xamante ni gëmuñu ko, amuñu ko, amuñu ay bët, amuñu nopp ñuy gisee. Te fi na ñooñu Yàlla di wax ñëpp nag, fi na boo demee mboolem lépp lu ñuy def te di ko teg cim xel ñoo ko defar daanaka. Ndax boo demee ñoom ñooy defar maanaam fintoon yi bato yi nga xam ñooy daw ci ndox mi, ñooy defar avion yi nga xam ñooy naaw ci jaww ji, ñooy defar roquette yi nga xam dañ koy yóbbu muy génn planète bi, ñooy defar rajo yii ñuy digloo, ñooy defar appareil yi nit ki mën a toog barab sangam ak barab sangam bu wuute ay dëkki dëkk ñuy mën di gisan, di mën a di wax, di diggante. Nga mën a defar li nga xam moom mooy télé bi nga xamante di ci xool di gis. Te suñ borom ne la ñooñu nag di def yooyu yëpp, muy kaawteef yooyu yëpp ci àdduna yi nga xamante ni da ngeen koo teg noonu, nga xam ay xel la daal. Yooyu yëpp suñ borom ne ñooñu di ko def ñoom amuñu xel, amuñu xol, amuñu ay nopp, amuñu ay bët ñuy gisee. Ah, kon léegi mbir mi day xaw a doy waar. Kon léegi ki nga xamante ni moom fii rek lay déggee, day mel ni kon léegi alxuraan bu waxee loolu day mel ni dafa wax lu wuuteeg kii. Déedéet, fekk alxuraan suy wax loolu da ngeen ne foog ne maanaam day wax ci xol yii nii nekk suñ jëm yi. Déedéet, ndax xol dafay ñaar, xel di ñaar. Xol dafay ñaar, xel di ñaar. Dafa am lu ñuy wax aqlu thani, am lu ñuy wax xalbu thani, am lu ñuy wax aqlul awal, am lu ñuy wax xalbu awal. Kon xol ñaar la, xel ñaar la. Kon sunu borom subhaanahu wa taala dafa bind jëmmi doomu aadama. Daay wax ci alquran ne laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwim. Suñu borom nee na man maa bind doomu aadama, bind ko ci bindin wu rafet wu mat sëkk. Loolu nag moom mooy ruu gi sunu borom subhaanahu wa taala dugal ci moom def ko. Waaw, ruu nga goo xam ne dañ laa dugal ci biir jëmm, waaye doo jëmm juñ dugal ci biir ruu. Ok, kon maanaam doomu aadama kon suñu borom daf koo bind ci bind bu mat sëkk. Laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwim. Kon loola moom mooy ruu gi. Ruu gi nag moom moo jagoo li nga xamante ni mooy aqlul awal ak qalbul awal. Ruu gi moom moo ko jagoo. Moo tax suñu borom di wax ne nit ki nag saa soo xamante ni dundal na ruu googu noonu, bu yàggee dafay dem ba egg ci li nga xam mooy fii ahsani taqwim. Dafay dem ba egg foofu nga xam ne nit ki dafay delluwaat ci am melokaanam, dafay delluwaat ci ni nga xam noonu la ko suñu borom bindee woon démb ak bërki démb bi nga xam moom la nekkoon ci aras doon fa jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax gaa yooyu nga xamante ne nag dañoo topp seen ruu googu noonu, topp seen aqlu awal bi, topp seen xal bu awal bi, dundal ko ci jaamu Yàlla, dundal ko ci sàbbal Yàlla ak fikru ak ta'ammul, ba xol yooyu dundaat ba delluwaat ci melokaanu njëkk ya. Suñ borom nee lahum ma yashaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin. Suñ borom nee na ñooñu lu leen soob fa sunu borom dañ koy am, lu leen soob rek fa Yàlla dañ koy am, ndax kat zalika jazaa'ul muhsinin, loolu mu fayuk ñi nga xam dañuy rafetal. Kon ki nga xam ne dafa dundal ruux googu maanaam ci jaamu Yàlla, dundal ko ci sàbbal Yàlla, dara tëwu ko fa sunu borom subhaanahu wa taala. Jaam bi bu mu maanaam tuutil mukk ak gis-gisam. Ku seek dafa xam ne Yàlla dafa bëgg jaam bi nga xam dafa rëy ay bëgg-bëgg, rëy ay mébét. Waxuñu yi jëm ci àdduna de, maanaam yi jëm ci Yàlla lañu wax. Bëgg-bëgg yi nga xam dafa jëm fa sunu borom ak mébét yi nga xam dafa jëm ci Yàlla. Waaw, nga xamante ni léegi bul tënk sa bopp, maanaam bul tënk sa bopp ci sunu borom, jàpp ne xëy na dangaa munta yegg fii. Loo gis nit man ko, foo gis nit yegg fa ak foofa fu mu mën a doon, bis boo jiimee lam jiim da nga man lum man lu ko ëpp, wala da nga man lim man baa nga man lu ko ëpp. Moo tax Sëriñ Tuubaa day wax na isa ajabatka xisaalu mri'in fa kun yakun minka maa yu'jibuka. Nit ki bu la yéemee ay mbirum yéem la, melal na mel, jaaral fam jaar, léegi nga man ko. Waaw, ma ne ko seetlu ki toujours day xam ne maanaam jaam bi, murit bi, na ay pas-pasam ci boromam subhaanahu wa taala na dëggu, na dëgër.
Toujours say pas-pas ci Yàlla na gën a dëggu, nay gën di feddeki ko. Waaw, moo tax sunu borom subhaanahu wa taala du jeexal, moom du jeexal lépp loo xamante ni nit ñi fi jaaroon te maanaam jiitu woon ñu fi am nañ ko fa sunu borom subhaanahu wa taala. Yow boo ko sàkko am ko, boo ko sàkko am ko. Moo tax bul leeruk sunu borom subhaanahu wa taala bu ci tuutal sa bopp, ndax nit mën na laa jiitu ci leeruk sunu borom subhaanahu wa taala, yow nga ñëw def loo xamante sax ñoom defuñu ko woon. Waaye nag loolu ci pas-pas ak positif la. Moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne is rubbama uri fatan mu waqaran maa xaaba amman qabluhu wa asura. Nit balaa na mu ñëw sax suubu ci leer ko sunu borom subhaanahu wa taala mujjee ñëw de, waaye bokk ci ñu jiitu. Waaw, loolu pas-pas ak positif la, def loo xamante sax ñi ko jiitu woon sax tëna lañ, waaye pas-pas ak positif la ak góorgóorlu moom moo lay yeggale ci loolu, ak jàpp ci zikrullahi, jàpp ci ndigal yi nga xam ne ko sell ki daf la koy jox nii, ngay dundal sa xel, di dundal sa xel sa xol ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ba sa ruugoogu dekki. Nee na kat suñ borom nee lahum maa yasaa'uuna inda rabbihim zaalika jazaa'ul muhsinin. Moo tax nit kon wërta tënk boppam ci boromam subhaanahu wa taala. Kon léegi xol ñaar la, xel ñaar la. Bu ko defee nag léegi xelum ñaareel bi mooy aqlu thani ak qalbu thani bi, muy bu bi nga xam moo nekk sa jëmm ji rek. Waaw, nga xamante ni mooy aqlu thani bi ak qalbu thani bi. Ñooñu nga xamante ni nag ñoom ñoo topp jëmm ji, nga xam léegi ñoom seen bakk seen jëmm ji rek dañ koy toppatoo, solal koy yére, di ko sang, di ko diw, di ko jox mu lekk, di ko wëgg, maanaam lépp ñu ko defal daal. Waaw, su ko defee nag léegi suñ borom nee na ñooñu nga xam dañoo sàggan nag ci li nga xamante ni moom mooy xaqlu awal ba ak qalbu awal, mbiri ruux ya, ki nga xam daf caa sàggan, ñooña suñu borom dafay wax ne lahum xulubun, ñooña amuñu xol yuy dégg. Ñooñu nga xam ne dañoo sàggan ba tey suñu borom nee na summa radadnaahu asfala saafiliin, dañ leen di rotal wàcc leen ci wàccuwaay yi gën a suufe. Waaw, bu ko defee nag buñ toppee seen xol bo buñ toppee seen aqlu thani ak xalbu thani bi rek, topp ko rek, topp ko rek, suñ borom nee na ulaika kal an'am bal hum sax adallun. Suñ borom nee na ñoom sax ñoo raw, ñoom comme yi baax ma ba ci àgg sax mu ne ñoo leen raw. Waa léegi kon jëmmi doomu aadama sunu borom bind ko, ndax xol bi nga xamante ni moom moo nekk ci yow nii di aqlu thani bi ak qalbu thani bi, li sunu borom subhaanahu wa taala bind lépp jox na ko. Mooy sa xolub ñaareel bi nii, sa aqlu thani bi xalbu thani, muy xol bii ne ci yow nii ak sa xel mi, lépp lu sunu borom subhaanahu wa taala bind defal na ko. Moo xam muy doomu aadama, moo xam muy animal yi, ñoom ñëpp am nañ ko, xayawaan yi ñoom ñëpp am nañ ko, mooy xol bi ne ci yow. Kon léegi lan mooy différence bi? Kon léegi lan mooy différence bi? Xam nga léegi doomu aadama ak baahima wuute nañ. Waaye léegi bu ñu demee ba suñ borom daal di wax ne doomu aadama kon am na ci ñoo xamante ni ay baahima lañ, wala sax mu ne ñoo raw ay baahima. Kon léegi lan mooy différence bi foofu? Te ñu ne doomu aadama kat suñ borom daal di koy defal xel, defal ko xol, bu ko defee léegi suñ borom daal di dem ba sax am ñoo xam dañ wax na ne maanaam comme ay xayawaan, ba ci sax mu ne maanaam ñoom sax ñoo raw ay xayawaan. Kon léegi lan moo tax kon léegi, ndax baahima yi nga gis nii ñoom xaqulu saani xalbu saani képp lañ am, ñoom yooyu képp lañ am. Loolu mooy maanaam xaqulu saani xalbu saani. Waaye bu ko defee nag léegi doomu aadama dafa boole beneen bu ko suñu borom defal, muy xaqlul awal ak xalbu awal. Waaw, bu ko defee nag léegi ki nga xamante ni moom daa sàggan ba xaqlul awal ak xalbu awal moom dunduñ, nga xamante ni léegi moom ci aqlu thani ak xalbu thani bi képp ci lay dundee. Su ko defee nga xamante ni léegi maanaam léegi moom dafay mujj daal di fekki si nag baahima yi, nga xam dafay yem ak li nga xamante ni moom mooy baahima yi. Moo tax suñu borom daal di wax ne ñooñu comme ay baahima, ndax léegi fii nga xamante ni fi la baahima yi tënku ci seen xol yii rek, ci seen xel yi nga xamante ni ñoom ci row foofu rek la ñuy dund noonu. Doomu aadama bi nga xamante ni suñu moom da koo defal li nga xamante ni mooy aqlu awal xalbu awal aqlu saani xalbu saani, mu sàggan ba ruugoogu dee, muy dund ci rek aqlu saani xalbu saani. Suñ borom nee na kay moom ñoom ak baahim ñooyam, ba ci sax mu ne leen balhum adallun, ndax ñi nga xamante dañoo topp seen xolu ñaareel yooyu, seen xel yooyu noonu, Xoolal àdduna yàqute fi am yëpp. Xoolal àdduna yàqute fi am yëpp. Kan moo ko fi def? Waaw, kan moo ko fi def ku dul doomu aadama? Moo fi defar fetal guy rey nit, du baaxi ma de. Moo fi defal bomb boo xamante ni mën naa tukkil àdduna daanaka, du baaxi ma de, moom la. Moo fi defal paaka buy rey nit, moom la, du kenn. Lépp loo xamante ni lu ab lu bon la, loo xamante ni lu yàq ci àdduna la, doomu aadama moom moo ko fi def, mais du baaxi ma yi. Kon kay balhum adallun, nga xamante ni kon ñoom ñoo yées baaxi ma yi. Kon léegi différence bi nga xamante ni moo am ci diggante doomu aadama ak baahima moom mooy seen ruu yi. Différence bi mooy ruu yi. Mais ruu gi bu dundul, doomu aadama baahima la. Donte sax jëmm la jooy xool di ko gis muy amee nopp, amee tànk, mel ni melkaan ni doomu aadama yi, mais baahima buy dox la ci kaw suuf. Ah ok, baahima buy dox la ci kaw suuf. Loolu du samay wax de, Alxuraan na ko wax. Ok, kon léegi xel mi Yàlla defal doomu aadama, nit dafa war a xelu, dafa war a xelu, mooy xalaat. Xel Yàlla joxu la ko nii rek, maanaam ngir nga yor ko nii, maanaam dafa am lu muy jëriñ, moo tax suñ borom jox la ko. Léegi lan mooy xel? Lan mooy xel? Waaw, Yàlla tamit buy wax fi ne maanaam xel yi taxul muy wax de, xel yii nii yi ne ci ñun nii. Waaw, kon lan mooy xel dëgg nii? Lan mooy xel dëgg? Ndax ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu Yàlla, suñ borom neen amuñu xel, te pourtant ñu ngi xel de di xalaat. Pourtant ñu ngi xel de, ndax dañuy xalaat di def loo xam ne xel ci la tegu, yooyu yëpp ñun xam nañ ko. Waaye suñu borom nee na ñoom amuñu xel. Kon lan mooy xel léegi? Xel dafay xeltu, mooy xalaat. Bépp xalaat boo xamante ni dafa jëm ci topp saytaane ak bakkan ak bànneex ak xalaat boobu nu mu mën a mel, loolu xel du xalaat, maanaam du xel daal. Waaye bépp xalaat boo xam dafa jëm ci ruu, jëm ci topp Yàlla, jëm ci lu baax, loolu xel la, xel. Nga xam ci léegi fi na masalan tey xalaat yu rafet yi, maanaam ki nga xamante ni tey maanaam dafa am xel mu sell, fi ne kooku du nangu ne Yàlla ñett la nii, du ko nangu. Waaye ki nga xamante ni yor na xelam di xalaat te xelam sellut, dafay gëm ne Yàlla ñett la. Loolu gis nañ ñu ko gëm. Waaw, kon léegi xalaat yi nga xamante ni mooy xalaat yu sell yi, nga xam ne xel mi bu dundee dafay xool nag, daal di xool garab gi, commencé di ci seetantal, daal di commencé di seetantal ci garab gi, gis jëf Yàlla ci garab gi, xool doomu aadama, jàngat ci moom, jële ci ay xam-xam yu bëree bëri, xool li nga xamante ni mooy suñ borom ni mu téye ndox mi, géej gi fi mu ko téye, rëccut moom duggul fenn, mu téye ko foofu, mu xalaat ci loolu, xalaat ci jant bi, xalaat ci jaww ji, xalaat ci lépp li suñ borom bind ci àdduna tam wëruñu, xalaat ci jëmmam, xalaat ci lépp, ngir lan? Am Yàlla dëggantaan moom moo amal loolu noonu. Waaw, nga xamante ni léegi fi mu toll nii keneen ki nga xamante ne moom xel, ndax xel moom bu dundee léegi fi mu doon léegi saa su waxee rek ruu moom mooy daal di tontu nii, ruu mooy daal di tontu. Waaw, bu xoolee montagne bi daal di gis montagne yu mu dëgëree, ah yi ko ki ko amal moom xam naa ne Yàlla ju dëgër la, Yàlla ju am doole la, Yàlla ju am kattan la, Yàlla ju am sañ-sañ la. Waaw, waaye nag keneen ki nga xamante ni moom dafa xool montagne bi, nga xamante ni xolam dund moom fi ne leneen la ci gis, ci foofu ci ngay sukkandiku. Ah, maanaam am na ñoo xam fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii àdduna lépp, maanaam lépp li nga xamante ni nit ki mën na ci sukkandiku ba wax ne Yàlla am na, moo amal lii, fi ne keneen koo xamante ni gëmut Yàlla mën naa sukkandiku foofu ba wax ne Yàlla amalu ko. Te fi mu toll nii xel la yore nii. Waaw, kon léegi doomu aadama yi ñu ngi wuutante ci xel yi. Kon moo tax léegi ci Alxuraan soo demee di ko jàngat, da ngay fekk barab yoo xamante yu bëree bëri ki nga xam dafa gëm suñu borom subhaanahu wa taala di ko jaamu di ko sàbbal, ak keneen ki nga xamante ni gëm suñu borom, suñu borom buy wax kawteefam yi ak kiimtaan yi di ko wone, dafay wax ne kawteef yooyu noonu mu ngi ñeel ñi nga xamante ni dañoo am ay xel di xalaat. Moo tax mu wax ne inna fi dalika la ayatin li xawmin yaqiluun. Ci Alxuraan da ngay dem muy wax loolu, daal di wax ne kawteef yi bu ko tuddee ba waree sax day wax ne du wax ne maanaam mënoon na ko adressé doomu aadama yëpp di ne ñoom ñoo ko tax a jug, waaye dafa wax ne inna fi dalika la ayatin li xawmin yaqiluun, inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun, Inna fi dhalika la ayatin li ulil albaab. Te pourtant kat fi mu toll nii, maanaam fi mu toll nii ñooy ñi am xel. Ñeneen ñi nga xamante ni nag ñoom gëmuñu sunu borom, seen xel yi dundaluñ ko ci Yàlla. Sunu borom dafay wax ne ci aay yeneen ci aay Alxuraan dafa ne ñoom sax maanaam bi annahum xawmun laa yafqahuun, bi annahum xawmun laa yafqahuun, ba mu ne xawmun laa yaqiluun, mu ne wa aktharuhum sax laa yaqiluun, dem ba jàgg sax mu leen di jaaji afalaa yatafakkaruun, ah afalaa yaqiluun, afalaa yatadabbaruun, xanaa yéen du ngeen xalaat, ah xanaa du ngeen xelu. Te pourtant ñooñu Alxuraan dafa ñëpp fi ne ñu ngay xel nii. Kon ñun buñ tënkee mbir yi rek ci xel yi ñu li maanaam yu saahir yi ñu xam nii, boobaa dañuy juum nii. Waaw, moo tax fi mu toll nii kon doomu aadama yi war a dundal li nga xamante ni mooy ak ruuxam. Ruu lu am solo la, nit ku ko sàggane nii. Xelum ruu, xolub ruu yooyu am solo la, nit wuru koo sàggane. Kon léegi yow, kon léegi gis nga différence bi, kon nde kon gis nga différence bi nga xamante ni moo dox diggante doomu aadama yi, moo dox diggante baahima yi. Ah, différence bi nga xam moo dox diggante gëm Yàlla ak ki gëmut Yàlla, muy ci xel yi ak ci xol yi. Waaw, kon da ngay gis sax ci kon moo tax loolu moo tax ngay gis ne Alxuraan su melalee ñi nga xamante ni dañoo gëmut suñ borom ci ay baahima, da ngay xam kon léegi maanaam sabab bi tax suñ borom maanaam melal leen noonu. Ndax léegi baahima yi moom ni ñu ko waxee woon, ñoom ñëpp am nañu ay xol, am nañu xel. Doomu aadama yi am nañu xel, am nañu xol, waaye dañoo wuute ci ruu yi. Mooy xaq te ruu maam lu mat sëkk la, jëmm ju mat sëkk la bu amee léppam. Waaw, kon léegi saa soo xamante ni xel moom ak xol boobu dundul rek, mooy ruu googu noonu dundul rek, ah su boobaa kon doomu aadama moom moo baahima ñooy da baahima yi ñoom ñoo amee loolu. Léegi la fa des rek mooy aqlu thani bi ak xalbu thani bi nga xamante ni ci lay xalaatee rek. Nga xam te fi ne baahima yi fi mu toll nii, fi ne doomu aadama baahima bokkuñu. Fi ne doomu aadama mën ngaa ñëw fekk ko mu riir, nga xamal ko Yàlla, maanaam wax ak moom ci Yàlla, yee ko ci Yàlla, yeewaat ak ruuxam ba mu delluwaat xam sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax lan? Ruuxul insaaniya gi. Waaye su fekkoon ne baahima la, nga ñëw fekk ko maam ko Yàlla nangam nangam, fi ne du ci xam dara, ndax ruuxu insaaniya gi war a xam Yàlla moom moo nekkul ci moom. Waaw, fi ne boo demee ci waxtaan si yëpp dafa la koy jàngal nii fi mu toll nii am leer nañ. Waaw, su ko defee nag kon léegi ki nga xam ne dafay dund ci xol bii nga xam moo ne ci ñun nii, soo baa mbiram yëpp du génn mulk bi, mbiram yëpp fi noonu amul lenn lu ciy génn mulk bi. Fi ne xalaati mulk bi fépp dong fi lay xalaat ni lépp lu muy xalaat ci mulk bi lay tënku. Xelam mi yëpp lu mu ñaw ñaw, lu mu maanaam doy waar doy waar, génnul mulk bi. Ok, xol bi tamit fi mu doon nu mu yéem yéem fi ne génnul mulk bi nii, dara rek génn ci mulk bi. Boobaa nag moo bàyyi may képp a yem, ndax bàyyi may tamit seen mbir yi daanaka génn dara génnut fii mulk bi fépp, maanaam fii dong la yem. Nga xam daray malakut moom seen xol dafa jaar, seen xel dafa jaar. Ok, waaye ki nga xam nag dafa dundal xelam, dundal xolo ruux boobu noonu, aqlu awal xelbu awal, moom dafa weesu li nga xam mooy mulk bi, da koy génn sax dem li nga xam mooy malakut. Waaw, foofu nag moo tax léegi nga gis différence bi nga xamante ne moo tax léegi maanaam amatu naasi bi mënuñoo dégg wax yi mutasawwifuna yi, mënuñu koo dégg. Mutasawwifuna ñoom dañoo dund, seen ruu dafa dund ci Yàlla ba mën a dem sax barab yoo xamante ni di mën a gis, di mën a dégg loo xamante ni amatu naasi bi duñ ko dégg, duñ ko xam, xajul ci sax noonu seen nopp, xamuñu ko. Nga xamante ni léegi fi mu toll nii ki nga xamante ni ci xolum ñaare bi mu yii rek ci lay dundee nii, léegi kee daf koy tiim. Ndax sëñ bi dafa ne xol bi dafa mel ni ab tomb ci aqlul awwal ak qalbu awwal, dafa mel ni ab tomb nga xam danga koy tiim. Moo tax léegi nit Yàlla di wax wax yoo xamante ni léegi dafay tëj boppi doomu aadama yi ba duñ ko xam, wala ñu def mbir moo xam daf leen di yéem. Waaw, bu ko defee léegi dañuy gis ñoo xam dañuy dem sax bëgg leen a jàppee Yàlla, fekk déedéet duñu Yàlla. Léeg-léeg ñu wax wax joo xam daf leen di yiim nii, duñ ko mën a dégg nii, nga xam léegi dañu leen di weddi fi mu toll nii. Fekk maanaam xel dafay tënk doomu aadama, dafa am foo xamante ni xel dafay bëgg a tënk doomu aadama ni, fekk mbir yi tënkuwut foofu. Waaw, fi ne mbir yi tënkuwul foofu. Fi mu toll nii xel léeg-léeg sax suñu borom jëflante xel ci mbir moo xamante ni léegi xel du ko comprendre. Fi ne yii dafa maanaam xel yii nii dafa tënku daal ak xol yii nii. Léeg-léegi suñu borom jëflante ñoom ci mbir moo xamante ni dafay weesu xel, ndax xel xamu ko woon, xel maanaam Yàlla defut ci moom loolu, xamu ko woon nii.
Waaye dafa am loo xamante ni nag ci ngëm ci la ko sunu borom subhaanahu wa taala def. Waaw, boo xoolee Sëriñ Tuubaa ba muy julli ca ndox ma, fi ne xel xamul loolu. Xel musta xam ne am ndox des ci taxaw maam di ci julli nii. Moom ndox kay taxaw rek suux ci biir, moom loolu la xel, moom xel fu ne foofu yooyu la lay xamal nii. Fi ne yooyu la lay gëmloo, yooyu la lay xamal, fekk Yàlla dafa weesu loolu. Fi ne boo xoolee gis ñu gëmut Yàlla ñëpp foofu lañ daanu fi mu toll nii. Tënk mbir yi rek ci xel, tënk mbir yi rek ci xel nii. Yàlla ñu tënk ko ci xel, lépp daa ñu tënk ko ci xel nii. Diine ji sax dafa am ñoom dañ koy teg léegi ci xel moom. Seydina Abubakar wax ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati aqli. Du rek lu rafet sa xel rek nga teg. Yàlla diine ji fi mu toll nii maanaam doo xool li rafet sa xel rek nga daal di koy def nii, waaye da ngay xool li Yàlla wax nga def ko. Moo xel sa xam sa xel nangu na ko, moo xam nangu ko, waaye yow da ngay gëm rek, defar rek. Loolu ko si yàgg ne gëm boo gëm mooy nga gëmm def mbir. Moo xel moo xam xel nangu na ko, moo xam xel nangu ko nii. Moo tax léegi xel suñu borom jëflante ak moom ci loo xamante ni daf koy weesu, daf koy dépassé. Yonent Yàlla Muusa ba mu àndeek waa banu Israël dem ba ca géej ga, aw yat la ko suñu borom digal na ko dóor ko ci biir géej gi, mu def ay mbedd yu bari, ñu daal di ca jaar, daal di jàll ni. Fi ne loolu xel nangu ko, aw yat nga dóor ko ci géej donc maanaam mu def ay mbedd nii, waaw xel nangu ko de. Fi ne boo demoon ci géej gi dóor foofu yat nii du def dara, waaw. Fi ne xel loolu xamu ko nii, waaye Yàlla dafay jëflante ci moom léeg-léegi fi mu toll nii sax lu weesu loo xam du ko xam. Sunu borom ba muy labal Xaaruuna nga xamante ni léegi fi mu toll nii ba ko suuf say wan, suñ ma dafa soppi suuf mu mel ni ndox mu wan ko. Waaw, fi ne loolu ana xel fi mu toll nii ak yim lay gëmloo nekkatu fi. Waaw, ba muy labal Firawna ñam àndal, suñ borom soppi ndox mu mel ni suuf, xar géej gi ñu jaar ci jàll, mu wow koŋ ñu jaar ci jàll ñoom dem. Waaw, Sëriñ Tuubaa ñëw ji maanaam julli ci ndox. Ana léegi xel yim lay tënkal, am na fi mu lay tënk. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne sax ñun dañ ñoo yénni ngir ñu wax ak nit ñi ala qadri uqulihim, fi tolloog seeni xel. Moo tax doomu aadama fi ne boo ko bëggee jëf, boo ko bëggee yee wala nga bëgg koo kii ci Yàlla, da nga koy xam. Moo tax nit Yàlla yi ñoom xam nañ fi ñuy jaar ba yee nit ki te duñ ko lor. Moo tax léegi ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy amatu naasi bi di weddi ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit Yàlla yi, ndax ñoom fi ñuy nekk ak fi ñuy waxee ñii xamuñu ko. Waaw, loolu na tekkiwu ne maa xam ne maanaam xel bi daa amul solo, xol mi daa amul solo, déedéet. Loolu maanaam tekkiwu ne ñu wax ne xel mi ak xol bi amul solo. Ah kay, lu am solo la. Loolu dañ ciy ñëw pour woon la xol bi tamit ni mu amee solo, muy xolum ñaareel bi nii ak xelum ñaareel bi nii dafa am solo lool. Waaw, dafa am solo lool ci doomu aadama nii, mu yàqulu saani ak xalbu saani am na solo lool ci dundu doomu aadama, ndax lépp li nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala bindee doomu aadama, cëri biiram yi ni nga xamante ni noonu lay fonctionner, nga xam léppam ak xelam mi sax ni nga xam noonu lay fonctionner, lépp dafay dépendre ci li nga xamante ni moom mooy xol bi. Lépp rek dafa dépendre ci xol bi. Nga xam lii kon xol bi dafa war a dox ni nga xam noonu la war a doxee, bu ko defee cër yu yëpp mën a dox ni nga xam noonu la ñu war a doxee. Waaye saa soo xamante ni xol boobu am na jafe-jafe, su boobaa fi mu toll nii xel mi dafay am jafe-jafe, daanaka yeneen cër yëpp dañu war a fonctionner dootuñ fonctionner noonu. Xol dafa mel ni rek contour bi nga xamante ni da nga ko def ci kër gi, bu ko defee léegi fii yëpp dañoo ñëw jàpp ci contour boobu noonu. Nga xam léegi saa bu contour bi tàkkee fi noonu ñëpp dañu am courant, ñëpp dañu lampe yëpp fi ne dafay am courant yi fi mu toll nii. Waaye saa soo xamante ni contour boobu sote na wala contour boobu nee nañ ko dajj dindi, fi mu toll nii yëpp ay fay, lampe boo ci taal dootul tàkkati. Moo tax seytaane saa soo xam ne dafa bëgg a yàq doomu aadama dafay def directement ci li nga xam mooy xolam, soxaluwu dem ci loxo wala ci tànk wala ci nopp wala ci yooyu, moom xol ba danaan fëx téeku ne fa nag déjji toog yàqu ko yaxet déjjërti ko dindi yóbbu. Waaw, du ko defee nag fi mu toll nii buusu la ay mbiram ba mu saf sàpp, su ko defee fi mu toll nii maanaam daal la yàq nii. Moo tax seytaan bu dikkee xol lay yitteel, moom direct la def ci xol moom dindi ko. Waaw, kon xol lu am solo la ci biir doomu aadama. Cër yi ni ko Yàlla bindee lépp dañoo def dépendre ci li nga xamante ni moom mooy xol bi nii ngir mën a fonctionner, ngir mën a dox. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ne doomu aadama am na lu ne ci moom, cër bu ne ci moom boo xamante ni bu jegee lépp jeg, waaye bu yàqoo lépp daal di yàqu fi mu toll nii. Alqalbu kal maliki fil aada, xol dafa mel ni ab buur ci biir cër yi. Cër sa cër yii, xol bi dafa mel ni ab buur, ndax lépp dañoo ñëw jàpp si ci moom. Nga xam léegi fi na ba ci li nga xamante ni moom mooy cerveau bi, ni nga xamante ni cerveau fi mu toll nii xol bi moom moo koy dimbali ngir mu mën a dox. Fi ne cerveau bi xol bi moom moo koy dimbali ngir mu mën a dox fi mu toll nii. Loolu moo tax fi mu toll nii doomu aadama soo dindee li nga xamante ni mooy ab xolam, defaat ci beneen xol, fi ne xel mi dafay marché, dafay dox ni nga xam noonu la war a doxee, dara du ci sikk. Waaye waxtu woo xamante ni dindi nga li nga xamante ni moom mooy xol boobu noonu te defaatoo ci beneen xol boo ko remplacé, fi ne li nga xamante ni moom mooy xel mi, cerveau bi dafay coupé wu, dootul doxati fi mu toll nii. Waaw, dootul marché, dootul doxati, ndax lan? Amut ci li nga xamante ni loo xam daf ciy dépendre ngir mën a dox, ngir mën a dund, ngir mën a dem. Waaw, léegi nag loolu moo tax sax ñi léegi-léegi nit ki mën naa xalaat daan ne waa léegi kon xol bi nga xamante ni waa ki nga xam dañoo dindi ab xolam defal ko beneen xol boo xamante ni moomu ko, ndax léegi kon maanaam mën naa donn daal, mën naa am ay xalaat wala ay bëgg-bëgg wala ay yëg-yëg wala ay mémoire yoo xamante ni maanaam nekkutoon ay bosom, maanaam ma nga bàyyi ko ca ka nga xamante ni moom woon xol boobu noonu. Masalan tey fi mu doon nit faatu, ñu jël xolam defal ko keneen, ndax kooku mën naa jël bëgg-bëgg kee wala ay xalaati kee wala ay yennam, ndax mën na koo am, mën na koo jël daal. Waaw, ndax léegi li nga xamante ni moom mooy xol ci jëmmi boppam, maanaam xel ni nga xam noonu lay enregistrer ay mbir, information yi ni ko xel di dencee ak xew-xew yi nga xam dafay xew yëpp, nga xam nit ki di ko mën a xalaataat, di ko mën a fàttalikuwaat, xol noonu la koy defee fi mu toll nii. Xol fi mu toll nii fi ko nit ñi tënk tënkul foofu noonu, xel mii laa xol bii nekk ci ñaare fi ko nit ñi tënk fi ne tënkul foofu noonu, ni day enregistrer ay mbir, dafay denc ay mbir. Waaw, nga xamante léegi fi mu toll nii kon xol weesu na fi ñu ko tënk. Moo tax léegi fi mu toll nii kon am na benn moo tax ñi nga xamante ni moo tax léegi kon loolu moo tax léegi ngay gis nit ñi ñenn ñi di xalaat ne kon léegi ndax kon buñ jëlee ab xol defal ko nit ki mën naa léegi jël xalaati kële wala ay bëgg-bëggam. Fi mu doon loolu fi mu doon daanaka kenn mën la ci wax leer nii. Fi ne ki nga xamante ni moom la dal fi mu doon daanaka moom moo la ci mën a leeral. Waaw, ndax fi ne am na masalan tey benn boo xamante ni benn jigéen koo xamante ni dafa kii woon daal, dafa am waay joo xam dafa faatu nii, ñu jël ab xolam daal ko koy defal nii. Fekk xol bi ñu ko defal noonu ka ko moomoon noonu fii dañ ko faat nii, dafa am ku ko faat nii, maanaam faat ko daal. Waaw, léegi nag bi nga xamante ni faat na ko léegi, maanaam police nga koy wër, xamaguñ waa ji, gisaguñ ko, nga xamante ni police nga koy wër nii. Waaye nag xol bi ñu ko jël defal ko beneen jigéen goo xam fi ne moom soxla woon na ko daal, mu ngi dund nii. Léegi nag jigéen googu fi mu toll nii commencé di maanaam fàttaliku ki nga xamante ni moom moo rayoon ki nga xamante ni mooy waajooju noonu. Nga xamante ni léegi dem na ba egg sax man laa melal waa ji ni mu mel, xam mu fekkiwu ko xamu ko, doon dañ ko jox xolub kee rek mu man koo fàttaliku, man laa wax sa nit ki ni mu mel, dafa rëy, dafa gàtt, dafa wax la li nga xam mooy image nit ki. Nga xamante ni information yooyu noonu fi ne moom lañ jël jox ko police, police ci la sukkandiku ba jàpp waa jële. Kon daanaka fi mu toll nii maanaam fi mu doon kii mën naa wax jëm fii, kii mu wax jëm fii, daanaka ki ko ki mu dar rek moo ci mën a wax leer nañ. Waaw, kon waaye nag xol mbir la mu am solo moo xam tënku rek ci xol bii nii ne ci ñun nii, tënku rek ci liñ ko tënk nii mooy pompe deret ji sànni ko tasaare ko ci li nga xam moom mooy jëmm ji nii. Waaye nag dañuy wax ni rôle bi nga xamante ni moom la ko sunu borom jox muy bi ci ëpp solo mooy pompe gi muy pompe deret, maanaam deret di ko tasaare ci li nga xam moom mooy doomu aadama bi ci biiram ba doomu aadama mën a dund, mën a dund. Waaw, waaye nag saa soo xamante ni xol boobu noonu pompatul deret ji tasaareetu kon soo baa doomu aadama dafay faatu. Moo tax xol bu coupé bu taxawee rek doomu aadama dafay faatu. Ñaari xol bi sax bu amee benn jafe-jafe bu ndaw doomu aadama fi ne da ciy jëlee jafe-jafe yoo xamante ne fi ne maanaam ci dundam, maanaam fi mu toll mu ngi noonu. Waaw, jafe-jafe yu bëri daf koy commencé ci am ci jëmmam nii. Kon xol boobu lu am solo la. Waaw, moo tax fi mu toll nii maanaam doomu aadama saa soo xamante ni faatu na xol bi dafay taxaw, taxaw googu muy taxaw nag dootu deret dootu circuler ci doomu aadama. Bàyyi ma fi mu toll nii saa soo xam dafa miid, saa soo xam dafa faatu nii, Bu meddee dootoo gisati ci moom deret. Loolu yóbbu woon na ci tubaab bi sax ba ñëpp ba acam ñoo xam ne dañuy xalaat ne xanaa kon du deret moom mooy li nga xamante ni moom mooy ruu nii, fekk diidét. Waaye nag li nga xamante ni moom moo doon pompe deret ji doon ko tasaare ci biir jëmm ji moom moo fi doxatul, moo marchetul, moo dematul. Waaw, nga xamante ni moom mooy kon xol boobu noonu fi mu toll nii. Léegi nag pour deret ji mën a circuler ci biir jëmmi doomu aadama, léegi nag xol bi dafay marché, dafay dox. Bu ko defee mu di ko pompe, di ko tasaare ci li nga xam moom mooy maanaam jëmm ji nii. Tal ni nga xamante noonu la deret jooju nag di circuler, loolu alxuraan moom xibaaroon na ko. Fi mu doon science bi ngi koy découvrir ci 20e siècle yi ni fekk na alxuraan maanaam xibaaroon na ko ba yàgg yàgg fi mu toll nii. Waaw, nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo njëkk a découvrir deret ni muy circuler ci biir jëmmi doomu aadama, ki ko njëkk a découvrir kooku ab jullit la. Waaw, ñu koy wax Aliyun ibnu Nafis, moom moo ko njëkk a découvrir. Te moom sax bi mu koy découvrir ak ba ko alxuraan di wax, diggante boobu mën na 600 at. Diggante bi mu koy découvrir ak ba alxuraan di wàcc yoon sa sam di ko wax, diggante seen diggante boobu bi ko Ali ibnu Nafis di découvrir mën na 600 at. Waaw, te bi nga xamante ni ci la ci tubaab yi jot, te nga xamante ñoom biñ ñi dem ba ci jot seen diggante bi nga xam ki ko ci njëkk a découvrir ci ñoom mooy maanaam ki ñuy wax William Harvey, nga xamante ni moom bi mu koy découvrir ak alxuraan bi muy wàcce mën na 1000 at seen diggante. Alxuraan dafa raw li nga xam moom mooy science. Alxuraan dikkul sax ngir jàngal li nga xam moom mooy science, waaye day mbir yu dëgg yoo xamante ni yàlla moom moo ko bind, dañ ko xibaar ci alxuraan ngir bëgg doomu aadama nag mën cee settantal. Waaw, moo tax kon alxuraan moo njëkk a tudd deret ni muy circuler ci li nga xam moom mooy doomu aadama, jàngale ko ci alxuraan. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xibaar ci alxuraan di ko wax, booba matériel yii ñu am ba mën koo xam ni maanaam fi mu toll nii amutoon. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala di wàcc alxuraan di ko jàngale. Waaw, jàngale sax ni nga xamante ni noonu la soo ma meew mi nga xamante ni moom la xale bi di kii ci waajuram ni muy jaare ak fa ko suñu borom di seetee di ko génne. Daa di wax ko ci alxuraan de wax ne wa inna lakum fil an'ami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni fartin wa damin labanan xaalisan saiqan lissaaribin. Daa di waxaat sax ne wa inna lakum fil an'ami la ibratan nasqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafiun kathiratun wa minha taakulun. Deret ji ni ko sunu borom subhaanahu wa taala di seppee ci diggante li nga xam moom mooy deret ji ak diggante li nga xam moom mooy neefere yi, di ko génne ci maanaam foofu noonu ba nit ki mën koo jëfandikoo am sam xar, maanaam mën caa jëfandikoo meew ma, waaw soow ma nga mën koo jëfandikoo nii. Waaye nag fan la ko suñ borom génne? Min bayni farsin wa damin, diggante neefere yi ak diggante li nga xam mooy deret ji. Suñ borom neen maa fi roccee li nga xam mooy am soow ngeen mën koo naan, labanan xaalisan saaiqan lis saaribin, mu neex lool ci yow. Ah, kenn yooyu leer loon maanaam na mu tëddee noonu. Waaye li nga xamante ni kon mooy deret ji ni nga xam noonu lay circuler ci biir doomu aadama, loolu suñu borom moom moo ko njëkk a jàngale ci alxuraan. Ñu dem ba 1000 at après bi nga xam alxuraan doon na ko jàngale, tubaab yi doot ci jóg, doot ci jot nii. Ñu dem ci alxuraan fekk moom waxoon nañ ko bu yàgg. Kon deret jooju noonu maanaam kon ngir mu circuler ci biir doomu aadama, xol bi faaw kon dafay dund, maanaam xol bi dafay dox, dafay marché ni nga xam noonu la war a doxee. Kon xol mu ngi noonu, maanaam organe la bu am solo ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Sunu borom dafa bind xel, bind xol, bind li nga xamante ni moom mooy jëmmi doomu aadama, nga xam dara bokku ci nii. Waaw, xel dafa am, xol am, jëmmi doomu aadama ji am, ruu am. Suñ borom bind xel dugal ko ci biir xol, jël xol dugal ko ci biir jëmmi doomu aadama, jël jëmmi doomu aadama dugal ko, maam dafa bind xel, bind xol, bind ruu, jël xel dugal ko ci biir xol, jël xol dugal ko ci biir ruu, jël ruu googu dugal ko ci biir jëmmi doomu aadama. Bu ko defee na ruu gi moom mooy dundal li nga xamante ni moom mooy jëmm ji. Nga xamante léegi saa soo xamante ni ruu googu dañ na ci jëmmi doomu aadama ji, jëmm ji dafay daal di faatu. Fi ne ruu gi saa su génnee rek jëmm ji daan day tëdd, dootul yëngu, dootu dafa dara. Waaye ruu gi moom mooy li nga xam moom moo koy doxal. Bu ko defee nag jëmm ji nag moom xol bi nga xam moo ne ci moom di fonctionnel, di doxal ci cër yooyu noonu. Waaw, kon léegi waxuñ ne kon xolum ñaari bi amul solo, ah kay lu am solo. Waaw, maanaam kii organe la bu am solo ci li nga xam moom mooy maanaam jëmmi doomu aadama.
Waaye nag léegi kon ñu gën a dugg, gën a leeral li nga xamante ni mooy ni nga xamante ni noonu la deret ji di tasaaroo. Kon ndax Alxuraan leeral na ko, kon danañ dugg leeral ni nga xamante ni noonu la deret ji di circuler ci li nga xam moom mooy jëmmi doomu aadama, ndax lan jaam bi mën cee gis li nga xamante ni mooy jëfi sunu borom subhaanahu wa taala. Kon li njëkk nga xamante ni moom mooy rôle bi nga xamante ni moom moo jiitu. Kon rôle bi nga xamante ni moom moo jiitu ci xol, nga xamante ni moom mooy bi ci gën a am solo, mooy ni ñu ko waxee woon léegi, dafay pompe deret ji di ko tasaare ci jëmm ji. Am nag yoon woo xam ne daf fay jaar, ndax nit ku ne daf koy tasaare rek pompe ko daal di koy tasaare nii mu daal di tasaaroo daal, déedéet, dafa am yoon woo xamante ni suñu moom daf ko tëral mu dafa jaar, mooy li ñuy wax circulatory system. Foofu nga xam fi lay jaar ba ni nga xamante ni noonu lay egsee ba jot li nga xamante ni mooy oxygène bi nga xam daf koo soxla, doomu aadama daf koo soxla ngir mën a lan dund. Waaw, moo tax bu njëkkoon ñenn ñi nga xamante ni ñooy gëstukat yi dañoo demoon sax ba jàpp ne xol moom pompe deret rek lay des, fekk déedéet, wax naa ne pompe deret maam xol moom li muy def ëpp na sax pompe deret kese. Nga xam ne loolu lépp fi mu doon kenn mënu koo leeral fii nii. Waaw, fi ne mënoo leeral lépp fi mu doon li xol di def, waaye bëri na. Waaw, bëri na nii fi mu toll nii, yemut ci rek benn machine boo xam day mel ni benn machine boo xam day pompe rek day noonu, déedéet. Sa xol bii rek fi mu toll nii mën na laa guider ci loo xamante ni nit tey fi mu toll nii su waxee naka su dul noonu, luy dëgg ak lu dul yoon, fi ne sa xol nii dala ciy guider nii. Waaw, moo tax léegi-léegi sax fi mu toll nii maanaam nit ki ñaan ko diglu sa xol, maanaam diglu sa xol daal. Waaw, fi na xol bu nit waxee naka su dul noonu fi mu toll nii daanaka fi ne mën na laa xamal fi noonu ndax lii dëgg loolu dëgg nii. Waaw, kon lu am solo la, ndax xol dafay xalaat, xol dafay xalaat, dafay yëg yu bari bari, kenn mënta leeral lépp fi mu toll nii. Waaw, ndax xol moom la sunu borom subhaanahu wa taala, xol bii nii nekk sa jëm nii, moom la sunu borom njëkk a sax bind ci sa cerveau bi, avant cerveau bi nit ki bi mu nekkee ci biiru waajuram nga am di développé daal, fi ne xol bi moom mooy njëkk a développé ci li nga xam moom mooy cerveau. Waaw, moo tax kon lu am solo la fi mu toll nii doomu aadama bi maanaam sàmm ko lool. Kon léegi nag ñu dugg leeral bu baax a baax nag deret jooju ni nga xam noonu lay circuler. Kon jëmmi xol bi nga xamante ni moo ne ci yow, suñu borom daf ko composé ci ñeenti li nga xam mooy ay parties. Dafa composé woon ñeenti parties, mooy li ñuy wax upper chamber, ñu gën koo xamee ci li ñuy wax left and right atriums, nga xamante ni moo nekk ci kaw xol bi noonu ci kaw, muy upper chamber, ñu gën koo xam ci li nga xam mooy left and right atriums. Bu ko defee nag ci suuf gi muy li ci topp mooy bottom chamber, ñu gën koo xamee ci li nga xam mooy left and right ventricles. Su ko defee nag léegi ñeenti yi mooy li nga xamante ni moom moo composé maanaam xol bi. Su ko defee nag deret ji nag léegi ni muy circuler, maanaam deret ji su ñëwee ba nga xamante ni mooy ci kaw li ñuy wax upper right chamber, upper right atrium. Bu ko defee loo nga xam day mel ni maanaam raakool noonu, su ko defee deret ji dafay dugg noonu, bu duggee ci xol bi nag léegi nag dafay wàcc. Léegi nag saa soo xam ne deret ji dugg na ci xol bi day wàcc di dem di dem ba egsi ci li nga xamante ni moom mooy li ñuy wax tricuspid valve. Bu ko defee bu egsee foofu nga xamante ni mooy li séparé kaw xol bi ak li séparé suuf xol bi, maanaam kaw xol bi ak suuf gi nii, ma li ñuy wax tricuspid valve moom moo ko séparé. Léegi nag deret ji saa soo xamante ni egsi na ba dugg foofu, léegi dafay daal di tëju, dafay tëju. Ndax lan moo tax muy tëju? Mooy saa boo xamante ni egsi na ci maanaam li ñuy wax right ventricle, bu egsee foofu xam léegi bu affaire bi tëjoo rek dafay daal di jub si ñëw si la nga xam mooy right ventricle bi. Bu ko defee nag léegi dafay pompe deret ji, bu ko pompaatee léegi nag tricuspid valve bi fekk na tëju na, mooy moo koy arrêté ba nga xamante ne stoppé ko ba nga xam du may yéegaat ci kaw. Ndax bu fa loolu nekkutoon, suñ borom ko xarañ la fi ne, bu fi defutoon loolu fi ne bu pompaatee deret ji dafay yéegaat ci kaw, nga xam fi mu jugee woon fa lay yéegaat. Waaye nag bu duggee foofu rek dafay daal di tëju. Bu tëjoo rek bu ko defee nag right ventricle bi daf koy pompe, day pompe li nga xam moom mooy deret ji, deret ji daal di yéegaat ci li nga xamante ni dugg ci li nga xam moom la ñu wax ci kaw pulmonary, li ñuy wax pulmonary valve.
Bu ko defee bu ko pompee rek ba egsee ci right ventricle bi, léegi dafay du taxaw foofu, mais daf koy pompe. Boo pompee dafay yéeg dugg ci li ñuy wax pulmonary valve. Léegi nag boo xam ne deret ji dugg na ba egg ci pulmonary valve bi, léegi dafay continuer ba egg ci li ñuy wax pulmonary artery. Si bu eggee foofu nag, léegi ci pulmonary artery bi ñoom ñooy jël deret ji, ndax benn dafay mel ni benn raccord boo xam dafa galañu nii ci digg bi nii, génnee ci côté càmmoñ bi, génnee ci li nga xam mooy côté ndeyjoor bi. Bu ko defee nag yooyu ñoo jàpp ca la nga xam mooy lungs, mooy poumon yi, waaw, xëtër yi li ñuy wax xëtër moom moo jàpp foofu noonu. Su ko defee nag léegi deret ji boo xamante ni jaar na ci pulmonary valve bi daal di continuer dugg ci li nga xam mooy pulmonary artery bi, su ko defee ñoom ñoo koy tasaare yóbbu ko ci li nga xamante ni mooy poumon yi. Waaw, bu ko defee nag foofu nag fi lay jaxasoo li nga xam mooy oxygène bi, fi lay jaxasoo li nga xam mooy oxygène, mais du yem foofu nag, du yem foofu. Bu ko defee nag léegi deret ji dafay jugewaat foofu dugg ci li nga xamante ni maam moom la ñuy wax pulmonary vein, moo xamante ni ci biir poumon yi foofu noonu ci am na lu ñuy wax pulmonary vein. Su ko defee foofu lay jaar dugg foofu, duggaat ci li nga xam mooy xol bi nii. Bu ko defee nag bu fa duggee léegi nag xam nga ci côté ndeyjoor bi ci la jugee, léegi dem na ba ci côté càmmoñ bi nag. Léegi nag bu ñëwee ci côté càmmoñ bi dugg ci pulmonary vein bi, comme noonu ma ko leeral ba egsi ci càmmoñ bi noonu ba dugg ci poumon yi, dafay jugewaat foofu dugg ci pulmonary vein bi. Bu ko defee bu duggee foofu nag dafay wàcc nag, wàcc ba egsi ci li ñuy wax maanaam mitral valve, nga xam lu mel ni bunt la boo xam te léegi bu fa deret ji duggee rek moom dafay tëjuwaat, comme ni ma ko leeraloon ci liñ jàll ni ci tricuspid valve. Bu ko defee nag ci côté càmmoñ bi foofu noonu am na lu ñuy wax mitral valve, bu ko defee bu duggee rek moom dafay daal di tëju. Léegi nag bu tëjoo mooy maanaam tax ba nga xamante ni léegi su deret ji egsee ci li nga xam mooy left ventricle, moom it deret ji du ko téye foofu, mais da koy pompaat. Bu ko pompee, bu ko defee fekk mitral valve bi tëju na, su ko defee day tax deret ji du yéegaat ci kaw. Waaw, nga xam suñu borom fi ne lépp da ko organiser. Bu ko defee bu ko pompaatee léegi dafay yéeg nag dugg ci li nga xamante ni mooy beneen kii boo xamante ni moom la ñu tuddee artery, maanaam artery moom ci lay dugg. Su ko defee nag buy duggee ci artery bi, maanaam dafa am kii, maanaam lu mel ni benn raccord boo xamante ni bu ci duggee dafay yéeg ci kaw. Bu yéegee nag li ñuy wax artery bi moom moo koy tasaare ci li nga xam mooy jëmmi yaramu doomu aadama. Nga xamante ni nii ma ko waxee nii fi mu toll nii xol bi deret ji ci lay jaaree dugg ci xol bi ba xol bi daal di koy jaarale foofu fépp, daal di koy tasaare ci jëmmi li nga xam moom mooy doomu aadama. Waaw, nga xam te ni nii muy amee nii fi mu toll nii maanaam ay seconde ci lay amee. Waaw, ay seconde ci lay am ni suñ borom mu ngi jëfee noonu yow ci yow nii fi mu toll nii moment bii may waxee nii fi ne loolu mu ngi am nii. Waaw, nga xamante ni léegi fi mu toll nii yow yëgoo ci dara, waaye suñ borom mu ngi lijjanti noonu sa mbir nii fi mu toll nii. Waaw, ba sa deret ji di mën a circuler, ndax waxtu woo xamante ni sa deret jooju taxaw na fi ne maanaam bu yàggee nga faat nii. Waaw, waaye suñ borom mu ngi lijjanti noonu say mbiri biir yi. Waaw, nga xam léegi fi mu toll nii maanaam tey fi mu toll nii maanaam doomu aadama bi ngir mu gis jëfi sunu borom subhaanahu wa taala, faw mu xool ni Yàlla bindee jëmmam ji, ni mbir yi di marché ci moom. Soo ko defee loolu dina koy dimbali nii. Waaw, bu dee mën a gën mën a gën a xalaat, mën a gën a fikru nii ni ko sunu borom di waxee, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Noonu ngay jàngate mbir yi di ko jàng benn par benn. Waaw, donte doo ko jeexal waaye ngay jàngal rek. Waaw, moo tax kon kii jaamu sunu borom di ko sàbbal dafa war di fikru ci mbir yooyu noonu. Waaw, di ci xalaat bu baax sax fi mu toll nii. Kon yii nag alquran di wax, science dafay dem ba jëmmi jam mu mujjante jamono mu dékku fi, fekk loolu yonente bi waxoon nañu ko bu yàgg ci alquran, xibaaroon nañu ko. Loolu di tegtal ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ndawul sunu borom la, lim doon wax lépp sunu borom moom moo xamal nii. Waaw, kon xëy na dañoo bëggoon a jàll ci li nga xamante ni moom mooy cerveau ci kem lañ ci xam, waaye damay gis ne buñ ci duggee mën naa xaw a yàgg, te xëy na xaw naa yàgg nii pare mel na ne yemale ko foofu noonu beneen jamono dafay gën nii. Kon daal xol lu am solo ci jëmmi doomu aadama. Kon doomu aadama war na ko fonk, war na ko bàyyi xel baax, Comme nag yow sa xol bii nii, xolub saahir si nii rek moo mel nii, bu taxawee rek nit ki am jafe-jafe faatu, bu dara dara lu tuuti bu ci sikkee rek nga am jafe-jafe fi mu toll nii. Waaye léegi nan la xolu maanaam ruu googu mel, nan la xel moomu mel, aqlul awal xalbu awal. Kon moo tax doomu aadama mbur koo sàgg ne liy toll ni tarafatal ay bii gën a néew. Waaw, kon yooyu am solo nit ki di ci xalaat, di ci bàyyi xel nii. Kon dañ koy yemale foofu ba beneen yoon incha allahu taala, buñ dikki indiwaat beneen cër ci doomu aadama yi, comme bu ci nekk rek lañ ci xam leeral ko, ñu gën cee mën a yokkante, mën cee gën a maanaam gis jëfi sunu borom subhaanahu wa taala. Ko defee loolu danañu dimbali bu baax a baax a baax bañ mën di gis li aaya bi di wax: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Da leen koy won ci kawteef yi ak maanaam gox yi ak seen sax seen jëmm yi. Doomu aadama saa soo xamante ni xam na boppam rek daal di xam boromam subhaanahu wa taala. Kon dañu yem foofu rek ba beneen yoon ñu dikkaat ci. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lu ci jub rek ci sunu borom, waaye lu ci dëng rek ñu da ngeen jéggal ñu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا دعاة رب السماء، يا من صنعتم